Thème bi tey lu ñuy waxtaanee?
Tey dañoo tànn thème bi nga xamante ni parce que fan saa yi dafay actualité.
Waaw.
Te fii jamono toll.
Waaw.
Jàng amul.
Waaw.
Ndaw yëpp doo demee ci géej gi daw nañ song géej.
Demuñu franco arabe.
Waaw.
Defuñu cours du soir.
Gis nga.
Defuñu cours de rattrapage.
Gis nga.
Defuñu cours de vacances.
Waaw.
Ci géej gi rek lañ song.
Waaw.
Dem géej gi rek.
Te man y a des trois choses.
Waaw. La trois choses. Waaw.
Première chose mooy dañoo njëkk a wax ne restez chez vous.
Waaw, restez chez vous. Après mais nag defe naa restez chez vous bi jeex na.
Mais booboo njëkk. Non, jeexul, feebar naa ci dëkk bi ñii ñee restez chez vous.
Waaw, mais restez chez vous dañ ne on va vivre avec la maladie.
Mais quel que soit alpha.
Waaw.
Mais c'est loolu waxul ne nañ génn.
Waaw.
Nañ vivre ak malade mooy nañ dund ak moom.
Waaw.
Mais nekkul nañu def.
Non, nañ dund ak moom mooy nanu génn, ñi war a liggéey nanu liggéey.
Waaw.
Ñi war a tukki nanu tukki.
Waaw.
Mais ñu respecter les mesures barrières.
Barrières.
Les mesures barrières nag da cee bokk ci boo deful dara dama toog sa kër.
Waaw, mais ñoom dañuy féexlu.
Dafa tàng.
Dafa
Tàng ñuy féexlu, loolu lañ wax parce que ñoom.
Mais dem nga ci géej gi.
Waaw, non, yow man ci géej gi laa dëkk.
Mais gis nga li fa nekk ci doomu aadama.
Non, ëpp na.
Wuu, mais comme ka xalaatal kenn rek amoon ci choléra kenn. Maa ngi lomb léegi léegi ci corniche fi fekk gars yi di def làmb làmb.
Waaw, mbapat.
Mbëli sax toog nañ ñoom ñuy vële xoolal cercle bi cercle.
Waaw.
Gars yi di vële foofu ci biir.
Waaw.
Fii ci Mali bi.
Waaw.
Mais foofu loolu dafa garaaw de.
Waaw, parcelle fii tamit unité 15 it noonu la mel, ñëpp a génn.
Dafa tàng.
Tàngaay bi moo métti.
Moo sonal ñëpp.
Comme que ñoom te sax jaral na leen fi mu toll nii di sànnante policiers yi ak xeer ak di taal pneu yi.
Di dàqante.
Nee nañu ñoom dañoo war a génn ci géej gi.
Sangu.
Sangu.
Par force.
Mais sa waay.
Waaye ñoom xam nga lu may xalaat.
Waaw.
Léegi est-ce que ñoom li fa nekk ci ay nit yëpp am na ay maîtres nageurs yoo xam ne dinañ leen saytu pour mën a xool ki lab ak ku lebul?
Ñu fa. Barki dem deux gosses il y a disparaître dans la mer.
De. Ban géej?
Deux gosses.
Dee nañ.
Personne ne vit pas.
Ba léegi. Non, loolu
Ban géej la loolu? Ban géej la?
Par rapport ak les dernières informations.
Ban géej?
Malibu.
Malibu.
Mais gis où est les parents?
Mu ci kër yi dañ ko
Où est les parents?
Mais parents yi aussi, est-ce que yàkkamtiwuñu bër set jot ba doom yi génn kër gi dem seen
Ñu ni dem leen fooy.
Non, mais gis nga dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Yàlla bu la joxee doom pour nga sàmm ko.
Waaw.
Ëllëg yemal xiyam.
Parce que waaw.
Yàlla dina laaj na ko doon sàmmee.
Waaw, dëgg la.
Bu fekkee dala kaa jox nag yow boo xëyee yàkkamti pour mu dem.
Waaw.
Sàmmoo ko.
Waaw.
Ëllëg moom lu mu mën a def am nga ci part de responsabilité.
Parce que da ngay gis doom yoo xam ni dañuy yeewu, groupe la ñuy doon cotiser.
Waaw.
Dem géej.
Ku jigéen ki dem marché.
Waaw.
Ñu ndugg seeni ndugg.
Waaw.
Jënd seen
Defar seen affaire yendu ji géej.
Dem géej.
Balaa ñoo duggaat seen kër yi ay 19 heures, 20 heures.
Timis. Waaw.
Heure boobu lañ fay dugg.
Te li ci gën a garaaw, bu ñuy génn seen kër yi du ñu wax géej la ñuy dem, seen kër xarit yi dañuy tàggoo.
Ah, mais boo bàyyee sa doom mu génn kay te contrôlé
Wala fooy.
Fu ko neex lay dem, fu ko neex lay dem.
Waaw, mais balaa ñuy dem ci nekk ci bi, il faut ngeen ñëw defalal ñu retour yi, retour yi ci télé bi ak retour bi ci baafu bi, ndax tey li ñuy wax dafa am solo.
Waaw.
Voilà.
Merci.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Ça va, kooku la ñaaw.
Déedéet, du ñànku, man la Alaaji Saneex Sàmb.
Dëgg la.
Allo.
Man la Alaaji Saneex Sàmb.
Ah, ça neex, ça va, ci loo nekk?
Yow tur beeg sant ba ak fooy wootee. Dàqal ganaar googu sa wet.
Man la Soda Thiam fii.
Eh, dàqal ganaar googu sa wet waaye.
Xanaa nekkul Sénégal.
Sa merde waay, dàq ko ne ko kes.
Allo.
Dàqal ganaar gi ci sa wet.
Allo.
Mais yow dàqal ganaar gi.
Nee ko kes.
Allo, allo, na nga def?
Allo.
Maa ngi nii de, ça va.
Ma ne ganaar gi ci sa wet, dàq ko.
Ginaar gi, ginaar gi.
Ñëw.
Ah, d'accord.
Madame, soxna si.
Ani kii Manumbe.
Waaw.
Ma ne bu kenn wax, bu kenn wax.
Waaw,
Ma ne mën ngaa dàq ganaar gi ci sa wet wala mënoo koo dàq?
Ñëw.
Waaw, léegi bàyyi ma daal.
Ah.
Allo.
Dàq nga ko?
Dàq naa ko, waaw.
Waaw, ganaar gi dem nga acca. Léegi koo soxla?
Allo.
Léegi koo soxla?
Ani Manumbe.
Man nu may
Waaw, noo def? Allo, allo.
Allo, oui.
Ça va, noo def soxna si?
Allo, waay, nangu naa la yow.
Ça va, ñoo la yow la kan, noo tudd ak fooy woote?
Mais kii mën na allo ah.
Man la Soda Thiam Manumbe sama anti corona.
Nekkul Sénégal.
Anti.
Kole naa.
Corona.
Yow yaay sama anti corona, yaa may faj.
Dëgg la, noo def, yaa ngi ci jàmm?
Kala téléphone du sonné.
Maa ngi nii rek, naka mu?
Ça va, ça va bi, ani waa foofu?
Kala téléphone du sonné.
Ça va, ani bopp yabooy moom?
Eh, bopp yabooy, xam nga yow da ngaa mën a tooñ. Bopp yabooy ngi nii toog.
Bopp yabooy.
Bopp yabooy wuyul.
Yow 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 yaa da
Kii xam ngeen kan la yéen?
Loo gaa xam.
Kii du Soda Thiam.
Mais Manumbe, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla. Yow noo tudd nga ne noo tudd?
Ankay man la.
Soda Thiam.
Soda Thiam, yow Soda Thiam, yow Soda Thiam yaru woo de.
Yaa ngi ci jàmm?
Borom Thiès.
Ah, man kay damay dégg naan bopp yabooy rek moo tax
Waxal ak moom.
Non
ma laaj.
Waaw, waxal ak moom.
non non, bu ko wax bopp yeboy nag yow tamit.
Waxal ak moom. Waxal ak moom.
Mais seen émission bi neex na trop, macha Allah.
Foo ne nii yow, foo ne nii?
Man maa ngi Thiès.
Ah, Thiès ci fan?
Ma nga Thiès.
Taaxi kaw.
Ah, taaxi kaw, ah d'accord. Thiès tàng na wala sedd na?
Yow koy
Actuellement ni dafa tàng trop.
Waaw, ba ñu bàyyi la ak ñànku.
na ngeen def, na ngeen def, ça va.
Waaw.
Ça va, na ngeen def.
Allo.
Ça va, na ngeen def. Ça va.
Mais kii Soda
Allo Soda.
Kii dem na.
Dem
kooku dem na.
Xam nga
na, dem na, dem na.
Waaw, léegi mais géej gi li ci nekk ci nit moom, wax dëgg Yàlla dañ ko war a contrôler.
dina dem
Ah, vraiment.
Wala mu war a am ay maître nageur yu doy.
Nageur. Ah, vraiment, vraiment.
Parce que géej amul bànqaas. Géej ndoxum kesalam, géej mbambulaan la goo xam ne kenn xamul fu mu lem. Nit ñi bëri nañu, kenn du leen surveiller.
Vraiment.
Lii moom wax dëgg Yàlla nguur gi war na cee jël ay matuwaay, jël ci ay pexe yoo xam ni nit ñi ku ci am loraange ñu xam fan la ne. Parce que xam nga kii ku lab ci géej te kenn gisu la, ba ngay lab kenn gisu la.
Vraiment. Waaw. Déedéet, kenn du la gis.
te mënu la sauver.
Te am na ci ñoo xam ni dañuy fo ay fowu naqante,
Waaw.
Am na.
Ay doo dàqe di dàqante ci biir géej gi, di naqante, di foo foow dof.
di naq ñenn ñi. Oh, man damaa defe ni nit ñi géej gi, nit ñi ci nekk ñëpp, nguur gi xam gisu leen.
Gis sa waay. Nguur gi moo leen gën a gis.
Waaw.
Nguur gi am na ci part de responsabilité.
Waaw.
Waaye parents yi am nañ ci part de responsabilité.
Waaw.
Jeunes yi ñoom seen jëm bopp am nañ ci part de responsabilité.
Waaw, dañoo nekk réew moo xam ne kenn du tere dara.
Mais loolu moo jekkul, jaaduwul.
Boo ko teree, boo ko teree ñu song la xeex, dañ lay songu xeex.
Loo tere ñu bañ ko. Réew mi moom boo fi bëggee histoire rek neel bu leen def lii.
Waaw.
Bu leen def la ñuy bañ. Boo nee bu leen def rek ñu def. Man nag moomum réew moom man moomum réew moom jaaxal na ma.
Ah nga ñëw.
Réew moo xam ne kenn du tere kenn dara.
Kon kay léegi jaratul ñuy def ay policiers, ay affaires yooyu. Nañ bàyyi lépp, nañ bàyyi lépp, ku nekk def loo neex.
Policiers yi bu ñu dóoree ñu ne policiers yi waruñoo dóor.
Dañuy songu policier yi xeex.
Bu policiers yi tëjee kaso ñu ne waruñoo tëj kaso.
Dañuy songu. Waaw.
Mais pour lan la loolu? Loolu ban léew la?
Bu leen jegante, bu leen jegante ñuy fóonante.
I foonante.
Bu leen nuyoonte ñuy akolaatante.
Waaw.
Waaw, bu leen fóonante.
Ñuy foonante.
Ñu ne
Ñuy foonante. Xam nga loolu yëpp dof la. Ah, yoo xam ne yooyu baaxul waay.
Waaw.
Te policier yi bu ñu nekkee
boo leen nee bu leen fóonante ñu dem jël appartement.
Ah, yaa ngi gaaluwaale booy de.
dégg nga.
Ah, man gaaruwaale wu ma kenn. Ah, booy yooyu du ñoom ñoo ko fi njëkke te du ñoom ñoo koy mujjee ah.
Déedéet, appartement yi daa bëri ci dëkk bi de.
Waaye seen bos yi fes na nag.
Nga ni
Seen bii fa nga man mënu ma daa dama expliquer ko loolu.
waaw. Non non non, loolu du
Waaye man xaw ma woon ni mu demee.
Lan laa leen expliqué?
thème bi, loolu du thème bi, loolu thème boobu génn nañ ci.
Gis nga, gis nga papa.
Génn nañ ci thème boobu. Génn nañ ci thème boobu, ci thème géej gi la ñu ne.
Bàyyi ko rek, kii dafa dof. Ci géej gi lañ nekk.
Voilà.
Waa dama ni,
Waay jëw.
Waaw.
dama ni
Waaw.
parents yi am nañ ci responsabilité.
Loolu dëgg la.
Gouvernement am na ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye jeunes yi seen jëm bopp am na ci part de responsabilité.
Waaw.
Xam nga.
Bu fekkee dafa am, waxuma ñëpp de, parce que il faut pas généraliser.
Dëgg la.
Mais bu fekkee dafa am jeunes yoo xam ni dañoo inconscient nag,
Mais c'est que man loolu mënu ma
Inconscient.
te bu fekkee inconscience bi dafa ëpp nag fi mu toll nii.
xaa nangu. Loolu d'accord lu ma ko. Xam nga lu tax? Nit de am na loo xamante ne yow yaa ko war a xam.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Tey dafa tàng, d'accord, daa tàng. Xam nga dafa tàng.
Waaw. Waaw.
Dañ ne l'assemblement nañ ko arrêté.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Feebar bi daa nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Lii même bu feebar bi nekkuloon ci dëkk bi sax, ni ñuy def dañoo waroon a organiser géej gi ni ñuy def
Doon yoon. Ah, fee de organiser wuñ ko fi ñu romb léegi, organiser wuñ ko.
ma samaak ni ñuy def.
Fan ngeen awee sama wetu kër?
Te loo ci xamul, fii ci kër lañ, sa wetu kër lañ jaar.
Ah, gis nga.
Fa lañ jaar.
Te li ci gën a garaaw, li ci gën a garaaw, oto police bi ñu ngi fa taxaw.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ya Seyda.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Ah, Omar, da nga waroon a bàyyi rek.
Kookan la?
Xool ki wax ko.
Ñaan ko li ngay def ñaaw na de.
Allo.
Lan la nii xanaa photo caleçon.
Allo.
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 Waaw.
Ñànk wér.
Waaw, maa jàpp gàm.
Waa Njànko, ça va?
Ñànku de li mu nen nii ta fi mu jàpp nii talul kenn. Ñànku li ngay def ñaaw na di.
Gars yi yow soxla.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, nu ngeen def waay? Aleykum salaam, nu ngeen def waay? Ci daa mel ni micro la yor.
Allo.
Muy wax ni.
Italie lay woote, Italie.
Italie.
Xam moo def
Nu ngeen def waay? Ana waa Italia? Fasalingo ma balingo va bene.
Yaa ringo.
Come stai?
Waaw.
Come stai? Tutto bene.
Bene, bene.
Ñoo ngi nii de passage, ñoom Adama Gueye, ñoom Fallou ak ñoom Aat, ñoom Moussa Ndiaye.
Ñoom Ndiaye, Moussa Ndiaye.
Seeguñu ba léegi.
Ba léegi ñëwaguñu.
Fu ñuy jaar?
Ba léegi ñëwaguñu.
Le premier la ñuy ubbi.
Le premier.
Dinañ, waaw, le premier dinañ commencé di bàyyi par ndànk-ndànk.
Ah, yàlla baax na.
Chaque jour ñu ne la premier, chaque jour ñu ne la premier.
Bàyyi ñu ñëw.
Fii nañ ko nar a jàpp.
Waaye ñoom ñi ngi lekk.
Lu ñuy lekk ñu seen xaalis jeex na.
Waaye damay leen envoyé dara.
Ñoo ngi fa daal. Ñoo ngi fa toog de.
Ñoom jeexal nañ de.
War ngaa jël nag benn 500 000 envoyé leen ko ba ñu ñëw fay.
Vraiment, vraiment.
500 000 laal.
Waaw.
Fa laa ko jëlee.
Ah.
Jëlee ko ne ci bi.
Kenn nekkul ci ligne bi.
Ah, nu ngeen def waay?
Mu ne nga jox la 500 000 bi.
Maa ngi leen nuyu de passage.
Waaw.
Ñoom Adama, Moussa ak Fallou.
Waaw.
Fallou Ba Diop.
Sama gars yi noonu naa leen de.